Réew mi ndokkale ci weeru koor ge, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkule ci weeru koor ge, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Yërmande, njéggal, njot ci safara ñoo ëmb weer wee, moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkule ci weeru koor ge.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Amine TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di dellu si waat ci seen émission Tafsirul Quran fii ci chaîne bii di Al Amine TV. Ngeen di ko am ci weeru koor wi, bés bu Yàlla sàkk. Ñu dellu si waat rek tey ci suñu tomb bi nga xam ne ñi ngi taxawoon ci wama kaanu muhtadin. Sunu Boroom dool ñu misaalal ñi gëmunu Yàlla, ñi gëmul Yàlla nekkun ci njub, amuñu solution wa àddina, donte ñoo fi sës. Suñu Boroom di joxe misaal ci ñoom. Alquran dafay joxe misaal, day jàngale ba yàgg mu def exemple, mu wane benn misaal nangam nangam, mel ni kuy lépp ni mag ñi daan def, wala boog ni mag ñi daan toppandoo Alquran, parce que Alquran léeb na lu jiitu wolof yi di léeb. Bu ñu la bëggee jàngal dara, léebal la ko ba nga comprendre léeb bi. Kumba am ndey, kumba amul ndey. Xam nga loolu koy boo comprendre, dañ bëgg a wane rek koo xam ne dafa yore kër te jubul, am ñaari soxna, jeng ci kenn ki, njabootu kee mu favoriser ko ci kaw njabootu kile. Ñu léeb léeb bi nag, ah, képp ku samp kër di nga dégg de. Te mag ñi message boobu ni mu daan jàllee, kër goo mësaane dem guddi ñëpp di léeb. Léegi lañ ko xewil rek, waaye léeb yooyu ci lañ daan jàngale lépp lu ñu bëgg a jàngale. Waaw, lépp lu ñu war a xam ci lañ koy jaar, lépp lu ñu war a wax ñu kàll ko ci léeb yooyu le. Boroom kër gi dégg, ñëpp déggaale, te kenn du jàpp ne dañ maa xas, parce que dañ naan la kumba am ndey ak kumba amul ndey, bukki ak lëg, gayndeek nangam, fekk yow mii la ñuy waxal yow. Mathaluhum kamathali alladi astawqada naaran. Foofu lañ taxawoon. Sunu Borom nee na su ma leen di jox misaal daal pour nga xam ne ñoom xamuñu fu ñuy teg seen tànk. Mathaluhum, seen misaal, kamathali alladi, dafa mel ni waa ji nga xam ne astawqada naaran, dafa taal safara. Fa lamma adaat ma xawlahu, ba mu leeralee li ko wër, dahaba Allahu, Yàlla demee, bi nuurihim, seen leer gi. Waa jaa ngi toog ci àll bi, taal benn taal, mu di ko leeralal lim bëgg a gis lépp. Muy xool di kontaan, jàpp ne mi ngi ci jàmm. Am ko jógee fële rek sotti ndox ci safara si, lépp fay. Xam nga danaan këpp, lépp coupé, mu lëndëm kuruus, du xam fu mu jëm, xamul fu muy tegati tànkam ci àll bi. Safara ba mu yoroon fay na, amatul lum taalee, te gisatul fan la jëm, mu torox. Kookoy ab naafiq, mooy ab yéefar boo xam ne dangaa rax ci biir jullit yi, di jëf-jëfukaanu jullit, ñu jàppee la jullit, fekk yow leneen nga. Sutura Yàlla nag ak leerug diine tax ne kenn mënul xam lool ci yow, ñu bàyyi la ci biir rek. Waaye boo deewee ñu coupé sutura boobu, yow dong sa bàmmeel nga ne fa kundung, gisatoo leeru julli, gisoo leeru azak, gisoo leeru sarax, gisoo leeru koor, gisoo leeru aj makk, leer yépp coupé na ci yow. Te bi ngay ne ci àddina nag, bunt yépp ubbeeku woon na ci yow. Mën na am sax ñu def la imaam, mën na am sax ñu def la Ustaaz, mën na am sax ñu def la sëriñ, ndax sutura diine. Waaye leer googu mooy Yàlla ngi, yaa ngi taal safara bi rek, mooy yaa ngi mbubboo diine bi. Waaye boo dee lépp coupé, nga des sa bàmmeel mu lëndëm kurus, amoo fa benn leer. Moo tax ku dul jaamu Yàlla, an baal ñu, ku dul jaamu Yàlla du am leer ci bàmmeelam, du am leer yowmal xiyaam. Foofa nag la mettee nag. Wa tarakahum, ñu bàyyi leen, fii zulumaatin, ca lëndëm ya, laa yubsiruna, du ñu gis dara. Waaw, ñu gis de di làmbatu rek, këmax këmax. Te xam nga safara ay pax la, loolu moo ko wutale ak ajana. Aljanna ay étage la nii, nit ñi di yéeg di dëkk di dem, mais safara ay pax la, maanaam ay teen yu xóot yaatu nag. Da ngay gis teen bu yaatoo ni cité bi, mbaa sax bu ko ëpp. Xóotaay bi nag foo ko natt weesu na ko, moo raw trou noir. Trou noir, xaw ma yéen a ngi koy gëstu, xaw ma scientifique yi xam nañu ko.
Trou noir daanaka mën nga jàpp ne mooy safara. Day wann ay étoile, day wann ay étoile. Ñun planète bii ñu nekk, Terre, bu fa duggoon dañuy seey. Loolu lu ko wutaleeg safara? Te loolu xool mi ngi exister ba nii, mi ngi wan ay étoile ba fi ñu toll nii, parce que étoile yëpp ay flotté. Moom même ñun ñii ñi ngi flotté ci jaww ji di dem. Bés bu ne am na ay menaces yi ñëw, mais suñu borom ci mbaaxam, ci xereñceem, mu defal ñu atmosphère boo xam ne moo ñuy protéger ci rayon jant bi ak yenn menaces yu jógee ci jaww ji ba du yegsi ci suuf si ñu nekk ñun. Mais bu dul woon ak mbaaxu suñu borom googu, ñun benn menace rek mooy jógee ko ci kaw, di benn xeer wala benn étoile rek na bëpp suñ kaw, ñun ñëpp ñu yàqu. Mais suñu borom ñuy aar ci loolu, musal ñu ci. Léegi nag ñoom bis bu ñuy dugg safara, comme noonu ñuy doxee di làmbatu ba ne këmax ci biir. Falamma adaat ma xawlahu, bi suñu borom naan bu ñu leeralee la ko wër rek, dahaba allahu bi nuurihim, Yàlla demee seen leer. Lan ca waxoon mooy ñi nga xam ne dañuy mbubboo diine bi ci zahir te fekk nekku fa, bu ñu deewee lëndëm la ñuy dajal. Ñoom nan lañ ko daan defee ci zahir? Falamma adaat, ba mu leeralee, ma xawlahu, li ko wër, mooy bu ñu toogee ba yàgg rek affaire yi neex. Mais nag diine du toujours mu naqari de, léeg-léeg mu neex, koom-koom mu bëri, alal ji bëri, affaire yi dox, wérgu yaram gi am, ñu ne ah, diine l'islam rek mooy dëgg. Ii, diine kay moom boo ci nekkee, ah, affaire yi day ñëw. Pour ñoom fatxu mooy foog affaire yi bare, mbooloo mi ñëw, xéewal gi sotteeku, ñu ñëw. Su affaire bi dëgëree nag ne këcc, ñàkk ñëw, xiif ñëw, feebar ñëw, nattu yi ñëw, fitna yi, ñu ne hoo saa yi fii ndeke doxul, diine ji gaaf la. Moo tax boo ciy nekk nii ci ñàkk ngay dëkk, booy boo nga seet noo def de. Addina bii nee na lii mooy seen dund ñoom. Ay gis nga fi ñu mujj mooy wa tarakum fi sulumatin la yubsiruun. Summun, dañoo tëx, jubluwu ci taxu biti nii de, dañoo tëx ci dégg dëgg. Maanaam du ñu dégg dëgg, donte ñi ngi dégg ay waxu caaxaan, mais ak dëgg moom du dugg ci seen nopp yi mukk. Foo ko waxee àddina tukki. Summun bukkumun, dañoo luu, mooy dañoo muuma. Muuma wun ci ñàkk mën a wax, dañoo muuma ci wax dëgg, duñu wax dëgg mukk, kàcc rek. Umyun, dañoo silmaxa. Silmaxa wun ci bëtu zaahir nii ci biti, déedéet, dañoo silmaxa ci gis dëgg. Duñu gis dëgg, duñu ko wax te duñu ko dégg. Kooku kay xam nga ne musiba la. Mooy summun bukkumun umyun fahum, ñoom daal laa yarji'uuna, duñu dellu ci Yàlla. Waa ku dul dégg dëgg, doo gis dëgg, doo wax dëgg, nooy delloo ci Yàlla? Moo tax fahum ñoom laa yarji'uuna, duñu dellu ci Yàlla. Loolu benn misaal la bu Yàlla joxe ci ñoom pour wan la ne la gumba ak tëx ak muuma dëgg-dëgg mënul xam yoonu njub, te nee na ñoom lii moo ne ci ñoom. Aw ka sayyibin, wala dafa mel ni aw niir, mina samaa'i, bu jógee asamaan, fii nekk ca niir wa, mooy nuage yi ngay gis nii rek, zulumaatun, ay lëndëm, wa raadun, ak i dënnu, wa barxun, ak i melax. Su boobaa yaj'aluna, ñu def, asaabiahum, seen baaraam yi, fi aadaanihim, ci seeni nopp, mina sawaa'iqi, ngir xaacu yiy jógee ca dënnu ya, xadaral mawti, ngir ragal dee. Xam nga am na ñoo xam ne buy taw mën nañoo toog jàpp seen jàmmal. Xam nga lu ñu ragal ci taw? Dënnu ak melax. Dënnu moom fu ñu ko déggee mooy sàngu ji nañu. Suñu borom nag di misaal ne ñoom dañoo mel ni gaa yoo xam ne dañoo gis asamaan si xiin ba ñuul ba lëndëm, melax yi di dóor di tàkk, dënnu yi di rëg-rëgi, ñu jël seen loxo yi taf seen nopp yi nag sëgg. Lu tax? Parce que dañu ragal dee, dañ defe ne dënnu gi day dal seen kaw nu dee. Loolu mu koy misaalal gaa yi bu alquran daan ñëw di wàcc ci ñoom, ni muy mel ci ñoom. Nee na kàddu alquran gi ñëw di wàcc, kàddu alquran gi ñëw di wàcc mooy xiin wa. Alquran léeg-léeg mu ñëw di tëkku ñi gëmul Yàlla. Walahum adabun alim, walahum adabun azim, Yàlla dina leen bugal, Yàlla dina leen lakk. Loolu mooy ay dënnu ci ñoom. Loolu lañ ragal, loolu lañ bëggul dégg. Moo tax am ñoo xam ne boo su waaraate méttee rek ñu fatt seen nopp, wuu saa waay kii bu ko déglu da lay yóbbu safara. Voilà, dëgg la, yóbbu nit ñi safara toujours baaxul, mais yóbbu leen àjjana toujours tamit baaxul. Wax dëgg Yàlla dafa war a digg doomu. Ñi jaar yu yoon nañu leen encouragé, wax leen la leen di xaar ci mbaax. Ña wàcc yoon ñu tëkku leen, wax leen fii bu ñu fa saxee la leen fay fekk. Kay wa barxun ak i melax. Melax yooyu di ñëw nag mooy Misaal yi Yàlla di joxe, léeg-léeg mu wax benn affaire ba pare di ko argumenté, di indi ay preuve yuy wane ne lii day am. Loolu mooy melax yi am, melax yi taf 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 taf. Wa barxun jaalu, ñu def asaabiahum, seen baaraam yi, fii aadaanihim, ci seeni nopp, mina sawaa'iqi, ci tëkku yi ak mbugal yi ñu leen di dig pour bañ ko dégg. Xadaral mawti, ngir ragal dee. Léegi dee ci diine mooy lan? Mooy caaxaan yi ñu nekk, bu ñu dégloo dëgg gi, bu yàggee dañuy topp dëgg gi. Te ñoom caaxaan yi nekk bugg guñ cee jóge. Moo tax am na ñu bëri boo gisee sawaruñ ci programme mu diine, parce que bugguñu affaire bi di leen xaw a sikk sàkkaloo, ñu naan ah montant ndeke liñ nekk baaxul de. Non, dañuy obligé fatt côté diine bi benn yoon pour bañ koo déggati, pour ñu noppalu, pour mën a sax ci caaxaan yi ñu nekk. Sinon rek dëgg gi buy jaar ci yenn chaînes yi dafay influencer ñenn ñi ba xëcc leen, jëlee leen ci. Heure bu ñu jógee ci mbon gi nag ñëw ci mbaax gi, loolu mooy tekki ñoom dee nañu. Dee googu la ñuy ragal, loolu mooy deewu maanaa. Mais jubluwu ci woon dee nii ci bakkan, déedéet. Bu ñu bàyyee la ñu ne woon rek ñëw fekk la ci diine, mooy dee nañu. Loolu mooy xadaral mawti, loolu la ñuy bañ. Wallahu, buur Yàlla, muxiitun, moo peeg, bil kaafiriina, ci yéefar yi. Yàlla moo xam yéefar yi, peeg mooy moo leen xam ba jeexal leen takk. Loolu moo tax mu mën a joxe misaal yi ci ñoom. Yakaadu, tuuti rek, albarqu, melax gi, yaxtafu, mu këf, absaaruhum, seen gis yi. Gis nga de, mu ne tuuti rek, tuuti ñu convaincre leen. Waaw, yakaadul barqu, tuuti melax gi, yaxtifu absaaruhum, mu këf seen gis-gis yi, ndax leer gi mu leer. Xam nga melax léeg-léeg mu ñëw na tay ba mel ni dafa yóbbu sa bët yi, ba boo moytuwul sax bu ñëwee ba jàll da ngay xoolaat mel ni dafa lëndëm, mu mel ni dafa yóbbu sa leeru bët. Loolu mooy yakaadul barqu yaxtafu absaaruhum. Kullama adaa lahum, heure bu leen leeralalee, machaw fiihi, ñu dox ci. Mooy li ñu junj sànq, mooy bu affaire yi neexee, mbooloo mi ñëw, alal ji ñëw, affaire yi gën a xumb rek ñu ñëw bokk, machaw fii. Waaye wa iza azlama, bu lëndëmee, alayhim, ci ñoom, qaamu, ñu ne tekk taxaw. Bu natt yu bëree, fitna yi bari, ñàkk gi ñëw, xiif gi ñëw, ñu arrêté ak ñu arrêté seen yëpp, jàpp seen njàmbur toog. Waaw, li sëñ Babacar doon wax ci Shakir ak Shakur, mu ne Shakir moom jafewul, parce que nee na mooy ki nga xam ne su ko Yàlla defalee mu sant, bu ko defalul dara mu jàpp njàmburam. Shakur nag moom yoonam ci Yàlla defal ko wala mu ñàkk ko defal, moom ci sant Yàlla la dëkk. Bu amee ngénte sant Yàlla, bu amee dëj sant Yàlla. Waaw, mais Shakir nag moom su Yàlla indee xéewal yi mu sant, ah alhamdulilah rabbil alamin, an kay Yàlla moom xaw ma lu ma koy defal rek. Waaw, bu nattu yi ñëwee te bar jàpp njàmburam, du sant, du tagg, du def dara, mais du xas nag. Loolu de moom wax la. Isa aslama alayhim qaamu, ñu ne tekk taxaw, jàpp seen jàmbur, dakkal activité yëpp. Yàlla ne waa montant, walaw zahaba Allah, walaw shaa Allahu, bu neexoon Yàlla, la zahaba, mu demee, bu neexoon Yàlla mu dindi, bi sam'ihim, seen dégg-dégg yooyu. Gis nga Yàlla mu mën a wax, waxul mu dindi seen nopp yi de, bi sami, mu dindi seen dégg yi. Xamuleen ne tëx nopp yaa ngi des ci moom ba léegi, lay dégg la Yàlla dindi. Mu ne ñoom ni ma leen def ba ñu tëx ci dëgg, di dégg caaxaan ak di dégg seen activité àddina yépp, ñu di ko dégg normal, mais dëgg gi dañ cee tëx. Su ma neexoon ma boole waale ci li ñuy dégg ci àddina, ma kuppati waale dégg ga benn yoon, bàyyi leen ay noppi kese, ñu ne féewu te duñ dégg dara. Mooy walaw shaa Allahu, bu sooboon Yàlla, la dahaba, mu demee, mu dindi, bi sam'ihim, seen dégg ya, wa absaarihim, ak seen gis ya. Waxul bët ya de, da ngay gis silmaxa bu am bët, tëx bu ami nopp, muuma bu am làmmeñ, waaye wax ja lay wax la Yàlla di dindi. Loolu leer la, lay gis leer la, lay dégg leer la. Moo tax da ngay dégg xadis ba yonent doon wax, Yàlla ne ma dem ba ne jaam bi. Waaw, Yàlla mooy dégg, mooy wax, mooy gis, lépp Yàlla la. Huwa dikru wa dakiru wal mashkur. Inna Allah, ne ko buur Yàlla, ala kulli shay'in, lépp lu mu, qadirun, aji mën la ko. Gis nga Yàlla mën na lu ne, Yàlla tëlewul dara. Waaw, Yàlla lépp la mën. Léeg-léeg scientifique yi laaj laaju cax ne est-ce que Yàlla mën na nangam? Léeg-léeg sax mu am ci nit ñi, Yàlla amul nangam, Yàlla mënul nangam. Loolu ëpp naa wax parce que du teggin. Soo waxee nag ne bon, am na lu Yàlla mënul, ñu ne lan? Ñu ne Yàlla mënul wor, Yàlla mënul fen. Xam nga loolu wax la ñu ree, non, mais dafa amul teggin.
Boobu misaal kenn waru ko jëme ci Yàlla. Yàlla kenn du ko misaalal yu doye di yooyu. Moo tax loolu ab jullit du ko laaj. Tawxiid dafa dàq di dendale Yàlla ab melokaan bu suufe. Waaw, li anna rabbaka maa bil ajsi muttasifun. Cheikh Xaaj Maalik way na ko ci xilaas bi, nee na Yàlla kenn du ko melalal ab jikkoob tële bu doyee di. Yàlla mënul nangam, mu ne loolu kenn du ko wax. Waaw, Yàlla mën na lu ne, waaye nag du def lu ne, du def lépp de. Ndax Yàlla mën na bind xeer bu mu àttanul. Loolu yenn scientifique yi daan laaj: est-ce que Yàlla mën na bind xeer bu mu àttanul? Xam nga laaj boobu laajul waaw, laajul déet. Boo nee waaw, Yàlla mën na bind xeer bu mu àttanul, ñu ne kon am na lu Yàlla àttanul. Boo ne ah déedéet, ñu ne kon am na lu Yàlla mënul bind. Mooy loolu du teggiin. Tawxiid moo nanguwul loolu. Yàlla mën na lépp waaye du def lépp. Loolu laaju dof la, parce que Yàlla lum àttanul amul, lu mënul bind amul. Waa lu amul nu muy amee? Lu mënul bind amul, lu mu àttanul amul. Waaye nag Yàlla du lu ne rek mu def ko. Kon Yàlla mën na lépp waaye du def lépp, mën na lu ne waaye du def lu ne.